Fekk itam Daaru Kaamil itam bi ko sëñ bi bëggee defar, dafa yebal sëñ Mamadou moom Modou Mamoun Niang ci man keer, jox ko lu mat 70 million, ñu jëndee ko ay téere. Téere yu bari ci Daaru Kaamil ñoo ko jënd, maag Modou Mamoun Niang ci keer. Ma jënd nag téere yu mel noonu indi ko Senghor, mun ma da koy séddale, jox ko kilifa di mu ne ma tànnal ma nag yi ma war jox sëñ Abdou Lahad. Tànn ma téere yu am maanaa yoo xam ni du ma ne mësu koo gis, waaye xëy dina ko soxla, ndax moom xam naa jikkoom. Su ma ko joxee téere yi ñàkk ko dama ah lii lan la, pour war leen ku ne xamoon na ko. Mu ne ma waaw, ana Abdou Diouf? Léegi nag toogal nu waxtaan. Ah, ni ko ma nga fa. Fekk Abdou Diouf doon soo ko def benn remaniement. Sëñ Abdou Lahad lu nekk la daan toppatoo, lu nekk la xamoon. Te ne ko fu mu toll nag na bàyyi diine, na bàyyi diine ji xel. Te loolu ma dégg ñaan franc-maçon la xaw ma, bu mu ko jege mukk, bu ko jege alku de, bu mu ko jege mukk, bu mu tam ànd ko ko jege, bu mu dimbali ko ko jege, loolu jox franc-maçon. Ma ne ko bu sama Yàlla dana ko dégg incha Allah.
Moom nag ma wëlbati ko am lu ma koy dénk ci tuuru baay ak doom rek. Loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot seen xel dal ci moom, ñu am ci moom kóolu téef. Maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu.
Wante ndax gis ngeen, mës ngeen gis ku defal chef d'État wala homme politique bu jiite ci réew mi lu mel ne li ma sëñ Abdou Lahad defal?
Abdou Diouf moom Yàlla may na ko chance mu déglu Baye Laat, topp ko, gëm ko, yaakaar ko, di jëfandikoo ay conseil am, ay ndigalam, ba moo tax fi mu jaar zéro faute.
Waaye man gënuma fi kenn, gënuma fi chef d'État yi fi jiitu, gënuma fi homme politique yi fi jiitu. Su ma Yàlla mayee lii, su sëñ Abdou Lahad defalee Abdou Diouf lu mel nii, doo fekk ni ci mbaaxu sëñ Abdou Lahad la.
Li muy jaxasoo ak woy politik yi terewul daana samp ay ñàkk diggam ak ñoom, doon ko bàyyiloo xel taalibe yi.
Waaw, ak itam rek am gis-gis, macha Allah, am xalaat, am fit, am kaddu goo xam ne bu ma saa wax ñëpp ne ah sëñ Abdou Lahad nee nangam. Am na yoon woo xam ne boo maa nga keer, dama fee ñëw fekk mu ñëw Ndakaaru, ma dem ci kër El Hadj Ndiouga Kébé, ma dem ziar ko. Mu ne waaw, Senghor ma gis ko dee, mu naan ma laa luy l'an 2000, 2000 mooy lan? Boobu ñu ngi nekk ay 77 defe naa. Ma ne ko ah 2000 de des na 20 at ak nangam. Mu ne ah loolu ko xam kañ la Yàlla da ko xam moom. Mu ne bu ñu àggee ci 2000 Sénégal def nangam. Déedéet, nee leen ko nee xool bis bu ne lu jekk mu def ko rek, wala mu at bi nañ def nangam a nangam, tëral ay loolu ngi def programme, nay am programme yoo xam ne day leer ñu xam ko. Waaye 2000 naa def nangam, loolu duñu ko dégg. Ma ne ko wax dëgg de, ma dem wax ko Senghor. Senghor ree ni ma oh là là, moom bàyyi naa ko xel lool ndax dafa ñëw.